Kooku dalay daal di gën. Mu teg ca mu ne kon képp koo xam ne dangaa bëgg mucc kon ëllëg bis penc, fa alayhi bi taqwa. Nee na yow it dénk naa la kon ragal Yàlla, ndax summa nunajji lazina taqaw wa nazaru zalimina fiha jufiya. Boo ëllëgee kat Yàlla nee na ñi ma gëmoon te ragal ma, ñoom laay musal, ña ca des ma bàyyi leen biir safara. Waliyaazu billah. Mu ne wa man araada al barakata, képp koo xam ne dangaa bëgg barke, fa alayhi bi taqwa. Nee na dénk naa la ragal Yàlla. Walaw anna ahla alqura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ardi. Nee na mbooloo yi de bu ñu ma gëmoon te ragal ma, ma ubbil leen ay bunti barke yuy bawoo ci asamaan ak suuf. Wa man arada al jannata fa alayhi bi taqwa. Képp koo xam ne bëgg nga àjjana, ne leen dénkaane li mooy ragal Yàlla. Tilkal jannatu, mu ne jile àjjana day mooy ji nga xam ne def naa ko ndonoy sama jaam ñi nga xam ne dañu maa gëm te ragal ma. Kon bokk yi, fi nu koor gi jëme mooy ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla ngir Yàlla mooy bi gën a kawe. Ba digg doomu mooy ragal Yàlla ngir jëfee ndigalam, moo digle ne ragal leen Yàlla. Ba gën a suufe mooy ragal Yàlla ngir ragal safara te bëgg àjjana. Xataadata ridwanullahi alayhi ab saxaaba la, nee na yonent bi moo nu nettali ne wax jii ma leen di wax man ndawul Yàlla li day lu ñu bind ci Tawreet la, téereb Seydina Muusa ba alayhi salaam. Yàlla di nettali Muusa wax jum waxoon ak sunu maam Aadama alayhi salaam, ne ko yow Aadama, mu ne labbayka sa boroom, mu ne ko taqillah, ragalal Yàlla, wa nim aysu chehta, boo ragalee Yàlla kat mën ngaa fanaan fu la soob, dara dootu la lor. Kon kaaraange ak mucc mooy ragal Yàlla. Ñett ngi yoo xam ne jullit bi da koy xewal, mooy bisub ajjuma bu jotee ñaare jullit ñu bari dañuy def sunna, xëy sangu, jàpp, sol yére yu laab, ñaare yu weex sax, daa di dem jàkka ja. Am na jullit ñoo xam ne jàkka ajjuma ba ajjuma lañ ci dugg. Kon bis bi néegub Yàlla bi di jàkka ji wala jumaa ji. Ñetteel bi ñuy xewal mooy weeru koor, day ñëw benn yoon ci at mi. Sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuubaa, nee na murit saadix nag, nee na mooy koo xam ne tàggat nañu ko ba barab bu mu nekk néegub Yàlla la ci moom. Na muy sàmmonte ak néegub Yàlla ba, nee na giirug ak dundam barab bu mu toog néegub Yàlla la ci moom. Nee na ni ñuy xewele jàkka, nee na murit saadix bi barabam yépp néegub Yàlla la. Nee na ni ajjuma di dikkee muy waaj di laab di sell, Sëriñ Tuubaa nee na murit saadix bisam yépp ajjuma la. Sëriñ Tuubaa nee na murit saadix weeram yépp koor la. Kon ni muy dunde ci koor gi, fukki weer ak benn yi des noonu dong lay dunde. Kon mbokk yi, noo ngi leen di dénk ragal Yàlla, moo di dëgg-dëgg rafetal Ba nu laajee yonent bi rafetal, dane jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, boo eggul ci mën koo gis nga xam ne moom mu ngi lay gis. Nun taalibe yi nu doon nag jébbalu ci sëñ Béthio, jële ci ngërëmal Yàlla, dem àjjana de li muy baax baax. Alxuraan moo nu wax ca suratu Tawba ne ngërëmal Yàlla ëpp doole dem àjjana. Kon nag ragal Yàlla ak defaru bu jaadoo ci ñépp it, ci ñun ñii la gën a jaadu. Ñun ñii sax ci liggéeyub sëñ Béthio bii muy joyal Sëriñ Saalihu, ñun ñii ñu fàggul ngërëmal Yàlla, ñun ñii dëkke jàng alxuraan ak xasida, ñun ñii nekk ci liggéeyub soxna Ayda Saalihu bi dey, amul kum gën a yell ci nun ak defaru. Yonent bi noonu na ak defarukat da ca gën a fës mooy moytu tere Yàlla yi ngir jëm Yàlla ji, waaye itam moytu sa derub mbokkum jullit. Sa derub mbokkum jullit bul ko gàkkal te bul ko gaañ, te it bul jël alalam ci luubal. Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu mooy saxaaba ba yonent bi yebal dëkk bu ñuy wax Yemen, mu doon fa yilimaan. Yonent bi ne ko: Muaz, looy waxati na nga ko mën a waat. Xamal ne barab boo toog wax mbir, yowmal xiyaamul akbar, barab boobu dalay seere, dana toog ci kanam suñu borom ne moom mii moo waxoon nangam. Yawma tubla saraaxir mooy bis ba nga xam ne ca la ñuy wuññi la jaam bu ne doon nëbb, ñépp fekke, kenn du wuute, ñépp di xool lu mel ni écran géant, ñu ne xool leen diw, yii jëf la doon jëf ci àddina, yii mooy yi ngeen xamoon, yii mooy yi ñu doon nëbb. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, danañ woo diw ne kaay yow la ñuy wane say jëf. Mu ne Yàlla matta wane kat, so far ma yóbbu safara rek. Waaw, ndax loolu moom rus naa nit ñi di ko gis, far ma yóbbu safara rek. Moo tax mu ne wax maloo bi taatihi, nan góorgóorlu ci topp ndigal yi. Bañ ne bàyyi tere, sunu maam Cheikh Ibra daf ne déedéet, ku jàppay bàyyi. Mu ne murit wërta jàpp tere, da koy moyu. Mu ne kon jëf leen ndigal yi te moytu tere, waaye bu leen bàyyi tere ndax waru leen koo jàpp. Kon nanu góorgóorlu ci sunu diggante ak sunu boroom ci ibaadaat, nanu diggante sunu diggante ak sunuy moroom di muamalaat, nañ ci góorgóorlu. Ab julit, julit bàyyi moroom ma. Koo xamal lu baax, siiwal ko. Koo xamal safaan, xamal ne Yàlla bind nit ci néew doole, nëbbal ko ko. Xuliqal insaanu dahifan. Yaa ngi weer nit ci ñaawteef bu mu def, te fekk moom moo la ko gën a bañ, gën la koo bëgg a bàyyi, waaye daa néew doole. Lislaam yóbbu nit ci njobbaxtanu nite moo ko fi indi. Wàlliwu Yàlla yi ñëw di wommat nit ñi ci loola, yóbbu foofu nit ñi rek moo leen fa indi. Kon nan góorgóorlu ci ak defaru, nanu moytu fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab julit mën naa mooy Yàlla, ab julit mën naa sàcc, ab julit mën naa def tooñ bu ne, waaye nee na ab julit moom du fen, ndax kay fen waxtu wa muy fen nekkatul julit. Ci bàkk Fen yombute ba de. Asan Xaraxaani ku ñu jiiñ wilaaya la, nee na bi nit ki di xam ne mi ngi fen ak ku dogu ci ne day bàyyi fen, nee na xeexub 40 at la. Xeexub 40 at la ci jàmbaar ju dogu ne damay bàyyi fen. Nañu sàmmoon teg jikko yi, makaarimal axlaaq. Boo amee sëriñ bu matub sëriñ ba noppi dëkk jëf ju toll nii, jàpp xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne lim man ci góor ab sëriñ mënu ko ca, téere alxuraan bii di ko jàng, ak defaru lu war a jàpp ni ci yow lay doon. Kon mbokk yi, yàlla na nu Yàlla xiir ci jublu ko tey nangoo sonn ngir jëmmam. Jëfkat ji rafet mooy ji ñu def ngir Yàlla, loolu mooy ihsaan. Lu waaye def rek te Yàlla taxul, jooja rafetul. Ja rafet mooy ja nga def ngir Yàlla. Yàlla na nu Yàlla xiir ci baax. Nun dey Sëñ Béthio baaxal nañu bam ñu taqalee ak ngërëmal Yàlla. Dégg naa ko moom Sëriñ Béthio mu ne ab jaam de mënta yëkkati boppam, waaye bu amee tawféex Yàlla boroomam yëkkati ko ngir mu des foofee ñu ko aj nag, pëstéefu boppam lay doon. Daa cay teg ne nit de amul droit Yàlla yëkkati ko ba noppi mu caaxaan ba wàcce boppam. Daa di ne ma firil ma lislaam ci benn baat. Ma ne ko ku tedd ki, loolu yaa ko xam. Mu ne ma lislaam mooy lu rafet ci benn baat. Lislaam ci benn baat. Ma ne ah, mu ne ma mooy lu rafet. Ku dëkk ku bëgg a baax, del baaxal foo toll. Ku bëgg a defaru, bul fekke lu yàq, del defar léegi nga defaru. Nañuy soññee waaye ci dal. Ad'u ila sabili rabbika bil hikmati wa bil mawzihatin hasanatin. Alxuraan nee na soññee leen ci ak dal, waaye ci soññee boo xam ne bu rafet. Njiit li gën a rëy ci njiit yi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom daf ne ko Muhammad, li jàngkat tubaab bi di wax management, gérer mbooloo, alxuraan moo ko jàngal yonent bi. Dama laa jiitaloo ñoo xam ne seeni melo bokkul. Boo bëggee soo toogee ñu wër la, boo waxee ñu def, boo teree ñu bàyyi, foo ne ñu fekk la fa. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmande ji nga amee ci man moo leen di nooyal. Boo leen ko yërëmee, boo ko jëlee ci man ba noppi yërëm leen ci, dañuy nooyi. Waaye kat walaw kunta fazzan xalisal xalb lan fadoo min hawlik. Waaye boo dee def ku wow xol ci ñoom, di leen ñàkki teggin, dootoo leen gis de. Kon yërmande mooy nooyal xolub ki nga àndal, di ko ñeewante. Su amee naqar nga xam ko, ànd ak moom. Mu ne yonent bi fa'fu anhum, del ñeewante àndandoo yi, waxfir lahum, danañ la tooñ kat, waaye dee leen jéggal.
Wa shaawirhum fil amri, del diisoog ñoom ca mbir ya. Waaye fa iza azamta, soo dogoo ci def dara, wa tawakkal alallahi, doy loolu Yàlla te dox jëm ca la nga dogal. Kenn ci ñoom du la wax la ngay def, waaye del diisoog ñoom. Kon bu ñu dee diisoo, di baalante, di jéggalante, yërmande Yàlla dana gën a sotti ko suñ kaw. Mbokk yi, nanu góorgóorlu ci wéet ak wéttaliku, ti sàmmonte ak sunu boroom ak ndigalam yi. Ma leen di fàttali yi nga xam ne ci jamono tàmbali naa manqué, muy baax ak maandu, muy jub ak kóoluteef. Xanaa xam ngeen ne li lay wax ne kóoluteef manqué na, da nga gis góor ak jigéen yuy sëy dencante, bokk benn néeg, seeni yaram du umpante, te ku nekk sa téléphone am na code bu sa moroom xamul. Kóoluteef amatul, mbaa boog bëreetul. Danoo nekk ci njeexitalu àddina. Sëñ Tuubaa waxoon na ëpp na 100 at: fal taalamu yaa jumlatil ixwaani bi annakum fi axiri zamani. Booba la noonu ñu ngi ci mujjug jamono. Mu ne mujjug jamono nag jamonoy wor la, ne jamonoy mbon la, jamonoy wor la. Mu ne su boobaa ñaari bunta ngi ku ko tëj mën ngaa mucc. Buntu gémmiñ gii boo ko tëjee, 20 bàkkaar la jëmmi doomi aadama di def, juróom-ñett ya làmmiñ waa koy def. Sëñ bu mag bi nee na nit ki buy nelaw bay waaj a yeewu, laata moo jóg cër yépp dañ naan Yàlla ma ngee kat di waaj a jóg. Na nga ñu dimbali ci làmmiñ ñoom yii. Bii riwaaye nee na 70 yoon cër yépp dañuy ànd di muslu ci làmmiñ. Ku ragal Yàlla faaw muy sàmm làmmiñam. Boo bëggee wéetal sa borom, faaw nga ragal Yàlla. Ay waay bokk yi, ñi Yàlla jox ñu tane ñi ca des, nanu leen dimbali. Hadiisul xudsi ba nee na Yàlla di wax ak yonent Yàlla Daawuda: almaalu maali, yéen ñi nga xam ne jox naa leen alal, xam leen ne alal man Yàlla maa ko moom. Wal fuqaraa ahli, ñi néew doole amuñu dara, sama waa kër lañ man Yàlla. Kon yéen ñi nga xam ne dama leen a jox, xam leen ne joxuma leen, dama leen a dénk. Te képp koo xam ne dama laa dénk te sama njaboot gi néew doole doo leen dimbali, la ma la joxoon danaa ko jël. Mbokk yi, nañuy dimbalante, nañuy jàppalante, nañuy soññante, nañuy yërëmante, nanu maandu. Lii lépp day nit defal ko boppam du yomb. Moo tax suñu Boroom digaloon ñu ñu wut sëriñ bu matub sëriñ, wasila. Bala Yàlla taxawoo ba nga am wasila mu ko mate nag, li ci des mooy nga góorgóorlu. Ndénkaane yi sëriñ bi. Sëriñ Béthio day dénk nañ ne 17 avril bii ñu génn bam ñu koy jàngal dani daje boobu bii moo tax bu ëllëgee sama bàmmeel dinañ ko siyaare. Waaye nag waxi wàlliw nekkut a firi. Kalaamuhum ida daaka ya balid fa xul kama xaala Zakiyu Abdul Wadud. Kalaamul awliya lastu afhamu bi annani anna anna wa hum wa hum. Firi bàmmeelam boobu day mën naa am du yomb ci ñépp, waaye bu njàngee Cheikh Ibra ba muy woy sëñ Saliou dane lakinnama sadruhu xabrul asraari Nee na Yàlla sunu borom day bàmmeel bi mu suul ay sekkereem mooy dënnu Serigne Saliou bi. Bàmmeel bi sëñ Béthio wax ne boo liggéey dinañ ma fa siyaare, mu nga nee toog soxna Yàlla. Tey mooy fi ñu koy siyaare. Waaye kooku day ku dem di raayi xabru lu baax mën na la faa toppee, waaye ku bëgg a saafoonteeg dëgg dëgg mbiram mu nga nee toog. Ma leen di soññ, di soññ saa bopp ci ndénkaan loolu mu def ci ñun moom sëñ Béthio. Ku ci nekk egg naa ak yow ci wóolu naa la, yow de dama laa wóolu, boole naa la ak soxna Ayda, yow de dama laa wóolu, boole naa la ak soxna Batoor, yow de dama laa wóolu,